Pour journée bi zowe, bu fekkee dëgg rek lañ bëgg a dégg, Makan na jóg takk ndigam, seet ñaari camp yi pour sauver journée bi, sauver mbër yi ñu dox seen dox.
Jërëjëf.
Loolu la am ci lu may wax.
Jërëjëf Abou, yaa ngi doon wax léegi kii Reug Reug. Xam naa lu ñëpp xam la sax, mais peut-être pour rafraîchir mémoire yi moo tax nga ci doon ñëw.
Waaw.
Waaw, boo ci daanelee rek. Après nag ma am question bu ma ko posé, ñu delluwaat ci oustaz.
Waaw, parce que dama ne Reug Reug bi, encore une fois, xam nga wax neexul, wax neexul mooy li kii di wax rek. Ñun vraiment faraluñu Reug Reug, ànduñu ak kii diw ak diw. C'est que ni xam nga man kii moom kii du ma bàyyi ma fen. Dama dégg lu ne ndax Reug Reug. Ñu naan ma o mbaalo njéeréer. Xam nga li mbaalo njéeréer yow raay, yow xam nga li mbaalo njéeréer non? Si yow Mbaalo njéeréer, waaw.
Mbaalo njéeréer. Non, xaw ma.
Dem naa ba ñu ne ma mbaalo njéeréer. Xam nga tax oustaz kii dafa doon def ay Mbaalo njéeréer mooy séeréer.
Lan mooy mbaalu njéeréer?
Ku tekkiwul dara rek.
Déedéet, déedéet, tax ku tekkul sax mooy séeréer bu xam nga démb.
Yow déggoo séeréer bëgg koo teg.
Soriwu ko de, mbaalo njéeréer mooy koo xam ne
Séeréer bëgg koo teg.
Xam nga raay démb, xam nga raay démb.
Oustaz, xam nga ne lii mu ngi bëgg a métti. Yow kii wax na séeréer, yow déggoo séeréer ba pare bëgg koo tekki quoi. Xam nga nag plateau bi dafa doy waar.
Xam nga raay démb Mu ngi songu songolu day songu mbaalo njéeréer ci séeréer.
Waaw, lan mooy mbaalo njéeréer?
Boo ko déggee mooy ku doon séeréer ba pare ñu xam la ngay jëm olof olof lu bokk ni ñu ko mën a waxee. Ñu naan da nga voilà génn xeet, parce que lu taxoon ñu ne ma nan laa mën a doonee séeréer di bind ci Reug Reug boo loo xam ne ma ne leen man damaa ñemee inventé ci Reug Reug.
Génn xeet.
Reug Reug ñeme na dem ci làmb daanu, ma ne moo jël làmb ji. Ñemewu ma ko. Reug Reug ñemewul jël daanu kii, c'est-à-dire que amuñu lu ñuy amuñu. Man Reug Reug dafa am carrière, man dama am sama carrière. Man tey jii nii dama am carrière te boo xam ne dama ko war a Dama ko war a dama ko
Mais Abou, doo ñëw si sujet bi rek. S'il vous plaît, nañ ñëw ci sujet bi.
Pourtant yaa ngi def ay Non, kenn du defante, mais dama la bëgg a xamal ne la non, pour wax la ne la xam nga kii, xam nga 16 combats sans victoire, ñi ko def bëriwul, parce que même Modou Lo ci 15e combat am la daanu, dafa def 14 combats, 14 victoire daanu.
Bàyyi dara, damay bañ defante bi.
Kii dafa def 16 combats, 14 victoire ak 220. 17e combat le 5 mars 2023 ci la ko Sa Thiès daan. Te attention, kii mu ngi lim ay ñu gars yi bokk, waaye attention, ah kii ay luur rek la daan. Kii Jordan Bébé Saloum déjà.
Mais loolu yooyu joué wuñu les premiers rôles dans l'arène.
Mais bu la neexee loolu sa avis la.
Mais non, joué wuñu les premiers rôles.
Mais Elton ba ko yow xam nga loolu bu baax, yow war nga ko waxaat.
Dañu waxante dëgg, Abou. Mais Elton Elton bi muy daan.
Yéen a ko organisé. Yéen a ko organisé.
Elton bi ko kii di daan yéegul ci, fekkul mu nekk ci podium bi.
Daa blessé woon, daa blessé woon.
Non, Ah, boobu fekk na nekkul ci podium bi.
Elton dafa dar daal yuuxu.
Moom da day neexal émission Moom day neexal émission rek, mais xam na moom mi.
Non, xoolal.
Ba mu la Ba mu la invité rajo.
Su dee dara mu naan maa rey. Waaw.
Gëmul woon ne mun nga daan.
Xam nga moom c'est un pro. Moom dara bëgg a génn ci say gon rek. Mais xam na ne Elton daan bi ko daan
Mais boobu Elton nekkul ci kaw tableau bi, yéegul ci podium bi.
Non, pas nekk ci podium. Mooy daan bañ ko daan moom c'était pas évident. Ak Gris, donc yooyu yëpp laa bëgg a xam ne la. Donc vraiment am na kii boo xam ne.
Moom itam Léegi moom itam booba nu mu toll?
Image baa ngi nii.
Waaw.
Image baa ngi nii. Image bii nii, xam nga boobu Elton poids lourd la, mais boobu Elton fekk na boobu fekk na Elton Tapha Tine humilié ko, ñëpp daan nañ ko boobu tam.
Da koo dóor rek boobu kawul boppam tey.
Elton daa mënoon bëri.
Ay ñoom Donc donc Ray vite fait, donc loolu laa bëggoon xam ne c'est de quand même ki toog fii.
Elton mënul woon bëri di. Bon, Elton fu mu la daan. Yaa oustaz tamit.
À la fois sur lutte sans frappe mu régné, à la fois sur lutte ay frappe mu ngi si régné, parce que boo defee 18 combats nag am si une défaite, yaa ngi régné. Ba à la si lutte MMA nga am ci 8 combats oustaz, am ci 7 victoires, am ci une défaite, mu am mu nekk un taux de réussite de 87 %, nga daan ki mën ba jël ba ceinture mondiale, champion du monde. Ñu ko déggee ci la ñu ngi ko soog a déggee ci Reug Reug. Kon kii am na mérite. Kii bi muy yoree champion bi keroog, ceinture bi di ñëw, dama toog di ko xool ba sa borom nga ñuy tuuru. Parce que li ma dégg ci moom mu bëri. Loolu lu ne laa dégg ci moom. Ma toog ma noonu naan da koo faral ak def yooyu la ma doon wax. Ma toog ba mu dem ba jël couronne bi, dew moon sama kër laa toog di seetaan télé di ko so billaay wallaay tala di ko xool ba sama rongo ñi tuuru.
Non Te yow moom yow jooy moom.
Parce que Waaw.
Du question que lu extraordinaire, jooy nga fi barki démb, jooy moom dalaa yomb. Yaa jooy moom dalaa yomb.
Donc loolu mooy-
Oustaz, Oustaz, jooy da ko yomb moog sama waa jooju.
Waaw. Ajaraay kon mën nga doxal.
Ok Abou, merci.
Mais Waaw.
Merci. En tout cas, bon, am na sax ku ma envoyé message ne ma est-ce que du Reug dafa bëgg a éviter Boy Niang pour bëre ji ak Ama Baldé?
Yow kilifa gi toog na fii, dégg nga li mu wax. Ñun daa am leen lu ñu siy wax. Ñun daal lu ñu gënal Mais daal ñun Waaw, mais man na bañ a doon benn, mais wax na ko si kàddoom.
Mais kilifa gi li mu bëgg ak yow li nga bëgg mën na bañ a doon benn.
Mais daal ñun lu ñu gënal nañ ñu xëccal suñu date ñu bëre. Waaw, ñun amuñu si problème.
Ok.
Sa combat ak Ama moom.
Comme niñ ko waxee, bu Yàlla defoon tey bu Yàlla defoon kii am.
Non, combat Ama bi moom Gëma mu am quoi.
Xanaa jëloo avance?
Waaw, jël naa avance kay. Waaye mais dégg nga promoteur bi li mu toog fii moo ko wax.
Waaw.
Maa ngi doon ko seetaan en direct.
Nee na bu Yàlla defee mu am date peut-être prolongation yooyu mën naa am au mois d'août ngeen bëre.
Waaw.
Pare nga pour bëre ak Ama Baldé au mois d'août?
Ah, ñun daal avance jàmbur nañ jël. Dañuy bëri.
Rek de tey daa ñëw def ci lépp code, waaye code la def ci lépp, mais garaawul, Yàlla baax na Abu.
Waaw.
Léegi nag xam naa avant ñuy dellu ci oustaz, dafa am question bu ma bëgg a laaj sa waay, parce que keroog dañu la invité. Nga war a ñëw ba ci yoon wi. Mujjoo ñëw, ñu am benn rumeur bu ñu jot muy sa diggante ak Eumeu Sène ci ay vocal yu fuité woon. Ma dégg am ñu ne loolu moo tax ñëwul. Da ngeen oññeeku waat rapidement dem toog di réunir yéen seen biir. Ñu bëggoon a xam vocal boobu ak situation yooyu nan la demee ak yow bi mu amee noo ko dundee.
Non, yéen bi ngeen ma invité boobu da am fu ma demoon. Damaa génnoon génn bu ndaw, xam na ni bu ma forcé ba ñëw fii damay tardé. Ma bañ a yàq émission, c'est là oo sa waay expliqué ne que non, instant dama sori, mënu ma ñëw. Mais loolu taxul ma nii. Eumeu Sène sunu grand la, sunu waay la, ndax xamul tax bi ma doonee xale doon football terrain rouge boobu mu ngi sol benn coach. Loolu dama fa dama sama interview boo xool dama koy wax lu bëree bëri. Ñuy football noonu, ñu jékki-jékki gis ko mu yor benn deux portes, ñu ngi doon ay tout tànk, ñu daw topp si ginnaaw ba mu taxaw, ñu wax ko da am doo ñu may ñu jënd bal, mu yëkki 2000 jox ma ko.
Boo bëreegoo?
Man la ko jox.
Boo
Boo bëreegu ma, non, boobu maa ngi football si comme groupe rek, ànd ak groupe dem football.
Sa papa fàtt xam nga ne da daan fubal.
Waaw.
Fubal na Jal Diop bu Dakar.
Waaw. Xam naa, comprendre nga, 2000 man la ko jox. Loolu laa jàppee Eumeu Sène ba bis ni ki tey, comprendre nga. Eumeu Sène man ay audio ak lu mu mënti doon, je m'en fous. Lamb boolewu ma ak moom, comprendre nga. Sama grand la, sama lépp la. Contact nañ mu daan ma 100 fois. Aw ma si problème ndax moom sama grand la, sama xarit la, sama lépp la, comprendre nga. Ay détails nag man li ma koy wax rek, na bàyyi détails te suivre si combat, xam ne combat la am. Est-ce que comprendre nga? Di ko si ñaanal ndam lu sedd guy, ndax man bu nii laa bi def dama direct. Waaw, moom na suivre combat am. Non.
Bi déggante ngeen bi vocal bi génne?
Kooku chaque jour dañuy déggante maak moom.
Yow xam nga ne vocal bi moom la moo ko wax.
Non, xaaral ma expliquer. Chaque jour maak moom dañuy dégg.
Léegi bàyyi ko mu ñëw, man maa ngi ñëw.
Chaque jour.
Léegi non, s'il vous plaît, Leyti, yow it.
damay wax
Leyti, ñu ngi lay ñaan waaye Leyti.
Xam nga tey Mais ma ñëw.
Mais lan nga bëggati, lan nga bëggati? Lan nga
Non, bàyyi ko mu daaneel ba bàyyi ko mu daaneel, waaw.
Maanaam moo ko wax ak waxu ko, man jàpp ma loolu. Man sama diggante ak moom, lu tax ma koy bàyyi moom moo ma koy def.
Mere nga ko kat nag.
Mais ma ñëw. Lu tax man ma koy moo, lu tax moom mu may bàyyi, man maa koy def.
Mere nga ko nag.
Waaw, man lu ma koy ñaanal muy maanaam Yàlla suñu borom defal ko jàmm, mu nekk ci combat am, entraîné, man maa ngi ci ginnaawam, comprendre nga. Suba suba mu awaatee contact ma ñëwaat.
Da nga ko doon may ay jël.
Waaw.
Lépp defal naa ko.
Da nga koo ragal kon.
Waaw, jël naa saagam sax ànd ak moom Sall. Anyway, man amu si problème ndax sama grand frère Nii nañ def ma ak moom, amuñ dañuy wax rek a baaxul.
Dégg naa da nga koo ragal.
Comprendre nga, ñun dañuy am combat sax moom mu bàyyi léppam ñëw si ñun.
Mais bi loolu jàllee.
Mais ma ñëw, mais ma ñëw rek, ñëw si ñun. Def si ñun, jox ñu ñaxam. Kon loolu duñ ko fàtte. Sama yaay dafa bëgg Eumeu Sène, day ñaanal sax Eumeu Sène fu mu nekkul, comprendre nga. Kon kooku kenn la su ñun. Kon ay détails ndaw yi ñun duñ koy su lijjantuñu loolu. Li ma koy wax grand, ñun ñu ngi sa ginnaaw, sa rakk nañ, ñun amuñu lenn lu ñuy daw sa ginnaaw. Waaw, amuñu lenn lu ñuy dara taxul sama diggante ak yow. Li ma la jàpp woon noonu laa la gën a jàppee.
Li ma ci li ma ci yokk rek.
Mag ji fi ma la tegoon foofu laa la gën a teg. Nekkal sa combat, nga toppatoo sa combat, waaw.
Xamante nga ak Franc, ngeen daje lu bari, nga daan ko lu bari mbapat. Tey mu war a dajeeg Eumeu Sène, noo gisee combat boobu?
Waaw, combat la ndax Franc mooy li may wax rek, champion la te maanaam tey jii wane nay preuve am. Est-ce que comprendre Non, du question respecté.
Léegi respecté nga Franc léegi de par rapport ak yee ñu génn.
Non, man xam nga tey jii kenn ku ne da ngay màgg. Néew ma fii di xiiroog Franc nangam nangam. Franc xam na ma bu baax, Reug Reug xam na Franc bu baax, comprendre nga. Foofu beneen cause dañ koy tegee ne, mais li may wax mooy maanaam tey ji Franc bay na waaram, egsi na si grand yi, grand yi may nañ ko sens, te ñun loolu la noonu ñaan Yàlla suñu borom, grand yi may ñu sens ñu ñëw, ndax dañoo sonn si six personnes yi, sept personnes, huit personnes, dañ see sonnoon. Léegi gars yi ñu ngi ñëw, man ñëw naa, Sa Thiès ñëw.